Albourakh Events, Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale.
Aca, ziare nañ mbokku internet yi, di ziare waa Albourakh TV, ziare ñëpp daal, di baalu ñëpp ak si weeru koor gi te di baal ñëpp, di ñaan Yàlla élection yi ñu jublu ni Yàlla nañ ko élection si jàmm, mu jeex si jàmm, si darajay Seydina Muhammad. Aha, tey nag ñu ñëw fii si studio bi, studio Papis Baye Ndiaye boole ñoog moom, ñu ñëw pour gis suñu bopp daal, ñëpp gis si seen bopp aussi. Waa di leen di ñaanal nag gudd fan ak wër, parce que xejoon na ko feneen te mu ñëw defal ma ko, di ko si sant bu baax a baax a baax aussi. Leen di naan ñoom ñoo xam li ñu bëgg, yal na leen ko Yàlla defal, parce que gis nañ leen ñu ngi jàpp ci làmb ji bu baax a baax aussi, di jàppale ay champion yu bëri, parce que waxuñu ne làmb deewoon na sax, mais ñoom daal ñëwee nañ doole, macha Allah, yal na continuer aussi. Ñëw nañ fi nag pour def ay quelques sons yoo xam ne daal nag gaay yëpp toog xaar. Innovation bi moom, macha Allah, yal na continuer rek, ndax rafet na trop, idées yi rafet nañ, ñu ngi gis ay images yu nice. Fu ñu jëm daal ñoom ñoo ko xam, yal na leen fa Yàlla yóbbu, incha Allah. Mais en tout cas rafetlu nañ innovation bi bu baax a baax a baax. Naka téléspectateurs yi nañ toog xaar xaar son bi, incha Allah, ak amateurs yi, parce que comme Yàlla def na ñun si làmb la ñuy yëngu, ñëw nañ daal, ñu ngi def lu extraordinaire. Aziz jàpp ci ak ñoom Papis ñëpp ak Baye Ndiaye, di moins Baye Ndiaye. Yal nañu Yàlla may jàmm daal ba mu egg ak jàmm. Projet bi daal ñu suba nañ ko daal, yal na egg ak jàmm te incha Allah yaakaar naa dina neex bu neexee Yàlla.
Kon daal làmb ji nañ xaar lu bees tax.
Làmb yi nañ xaar lu bees, incha Allah, bu neexee suñ borom.
Fii si Albourakh TV.
Du yomb, Albourakh TV, tout est possible, ok. Ano gonume mbir maak ne gen na ñojoore en jumanga ano mbasanam e ñoowa artiste feler jul i ñaana xeɗana rogo yaal ine en jumanga ano mbasanam e ñoowa artiste feler jul i ñaana xeɗana rogo yaal ine. E Albourakh TV, Baye Ndiaye fa Aziz Ndiaye a ndamta champion ke saxla ine. E Albourakh TV, Baye Ndiaye fa Aziz Ndiaye a ndamta champion ke saxla ine. E Albourakh TV, Baye Ndiaye fa Aziz Ndiaye a ndamta champion ke saxla ine.
Sa Thiès.
Wallahi lazim maa ko mën.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène li mu waxoon ci signature contrat bi.
Le choc des générations. Dimanche 5 mai à l'Arène Nationale.